Xoolal ñu topp Jomaay ñëpp ay xaalis, ñoom ñoo soo xoolee ay financement yooyu la ñu xool. Xoolal ñu topp Ousmane Sonko, ñoom dañuy yëkkati suñu xaalis di def foofu noonu, di def ci réew mi, jëf suñu doole, suñu lépp di ko def foofu noonu. Billaahi wallaahi. Kontaan nañ ba waaye billaahi wallaahi Jomaay daa fekkee Jomaay warut, yàlla naa faatu.
Yàlla
Billaahi wallaahi wa taala, Jomaay daa war, daa war ñu dee. Xoolal ñu dee ñëpp, barkib Serigne Saliou. Jomaay daa war, daa war. Xoolal ñu faatu ci procès bi ñëpp, Jomaay taxaw mën a def nii Ousmane Sonko daa war.
Le pouvoir rend fou. Man maa ngi ko door a gis quoi. En fait, man loolu mosuma ko gis dans l'histoire de la politique.
Man ba ma déggee moom mu ne moom bu doon Pastef kese kon fi mu dem du fa dem, man booba laa découragé, dama li jógee ci man du dellusiwaat.
Yàlla moo leen booleel ñu ànd. Léegi ñëw na moom bëgg a def parti boppam. Na Sonko gëm Yàlla rek, xam ne Yàlla dogal, Yàlla moo ñëw foofu rek. Ne Yàlla dogalee woon ñu ànd ba mu nekk président te fooguñ ko woon ci moom, noonu la Yàlla dogalee nii rek.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors ni ki samedi, président Diomaye demoon King Fahd Palace amal assemblée générale bu coalition Diomaye. Nekk discours boo xam ni amal na ko fa dalee moom président Aminata Touré ba ci Abdourahmane Diouf, yoo xam ne tey jii indi coppite yu bëree bëri ci laagu politique gu Sénégal, gën ngaa fës diggante coalition Diomaye ak li nga xam ne mooy Pastef les Patriotes. Mu nekk discours yoo xam ne tey jii seen ngeen ñi fare ci Ousmane Sonko jàpp ni wàllum trahison wala lu ni mel am na seen diggante président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Également ñoom Aminata Touré posture yi nga xam ne amee nañ ko tey jii, jàpp ni moom président mooy chef suprême des armées, gardien de la constitution, dafa war a doxal également bu baax a baax ci bopp réew bu Sénégal, gën ngaa fës sax amaana lu weesu 2029. Mu nekk ponk yoo xam ni ci leen fas yéene dem ci askanu Sénégal, jël seen xalaat ana nan leen gisee discours yi nga xam ni président de la République amal na ko, lan moo ci seen wàccuwaay, est-ce que li ñuy tuumaal président kan ni dafa bàyyi Pastef di xool la neen dëgg la wala déet. Nekk ponk boo xam ni ni ko Sénégal set di faral di amale, dañuy dem ci kanam askanu Sénégal, jël seen xalaat, lan mooy seen gis-gis ci sortie bi nga xam tey jii moom cinquième président amal na ko ni ki barki démb fële ca King Fahd Palace. Sëñ bi, nuyu naa la.
Siyaar nañ la bu baax a baax.
Tur beeg sant bi naka la?
Mohamed Thiam.
Mohamed, démb samedi gis nga président Diomaye demoon fi nga xam ne mooy King Fahd Palace, daje woon fa ci benn congrès ak ki nga xam ne mooy waa Diomaye président. En tant que sénégalais, ginnaaw bañ ko dénkee réew mi atum 2024 ba léegi di 24 mars, ni muy doxalee ba discours bi amal démb, xam lu bëree bëri changé na jëm ci politique, surtout digganteem ak Sonko, nan nga gisee?
Waaw, première bi man lu ma doon kii mooy Jomaay, man su doon man laa, man du ma dem ci mbooloo boobu noonu, parce que Jomaay président, maanaam ñun dañoo àndoon pour ñu fal ko. Bi mu loolu jikkee rek dafa jeexoon. Léegi mbooloo mi man su dafa waroon na moom comme waxoon ne moom léegi dootul nekk affaire di politique, man mbooloo boobu man su ma la moom du ma fa dem, parce que mbooloo moom doo fa gis mbooloo moom Ousmane Sonko, mbooloom Jomaay président boobu noonu, parce que siège bi rek yow loo xamante ni neexul sa patron, parce que Jomaay Sonko mooy patron am avant tout. Lii di am avant muy nekk président, Sonko moo nekkoon patron am. Kon léegi lii su amee yow mbooloo moom doo fa dégg lu neex Ousmane Sonko, parce que ñu fa nekk noonu ñëpp, muy Abdourahmane Diouf, muy Mimi Touré, déggoon nga avant tout lu ñu doon wax Ousmane Sonko. Kon mbooloo moom mu fekk dafa bëgg politique, man mbooloo moom waru doon a gaaw a sax dem foofu noonu, parce que tooñ gi tax dafa ëpp foofu noonu. Parce que lu tax tooñ gi ëpp foofu noonu? Parce que kàddu yu fa jub rek ngay xam ne tooñ am na foofu noonu. Moom déplacé moom rek loolu tooñ la ñun waa Pastef, parce que ñun ñoo xamante ne dañoo xeexoon 2021 ba léegi nii, manifestation bu dul manifestation junne, ñun dañ faa dem taxaw di xeexal Ousmane Sonko. Tribunal dañuy dem di xeexal Ousmane Sonko. Mbooloo moom su amee foofu noonu ñun neexuñu.
Discours boo xam ni dégg nga daanaka président ni mu waxee, du ma xuloo ñaare xuloo ci man xuloo ma. Abdourahmane Diouf ni ko yaay président, Mimi ni ko yaay chef suprême des armées. Discours bi nan nga ko jaa, nan nga ko dégloo en tant que Pastefien?
Waaw, Ousmane Sonko ku ne la day xuloo xuloo, Ousmane Sonko du xuloo, parce que moom lu mu gis mu naqadi naqadi ko rek day taxaw wax la ko. Ousmane Sonko ay yoon la génn di ñuy wax ci Jomaay, di wax di ñu boole Jomaay, wax na ko, waxoon nañu. Xam na lu ñu toogoon nga toog, Alaaj El Malick toog nga toog, loolu Ousmane Sonko ay yoon mu ngi génn dañu ko wax, ñun ñu koy dégg. Kon lu suñ demee ba Jomaay di changé nii, Jomaay ñaata yoon la Ousmane Sonko woote programme yoo xamante Pastef ñoo fay dem, doo fa gis Jomaay. Kon léegi Mimi Touré su wootee yow nga dem fa, loolu moo jaaduwul. Dem fa dañuy fi wax wax joo xamante ni wax ju ñu métti la. Man billaahi wallaahi dama doon wax di jooy, man sama bopp laa la wax, billaahi wallaahi fekkee amul yàlla naa faatu léegi nii. Man Jomaay bu ma ko fa gisee, sama soxna bu nekk Saloum dama ko oo na ko photo yi nekk fa noonu, Jomaay nekk fa, dindil ma ko. Billaahi wallaahi wa taala, fekkee amul yàlla naa faatu fa may taxaw. Dafa ma métti. Jomaay démb lu mu ñu def daf ñu métti.
Ñuy wax waxam wàllum trahison, ñi naan war am na, war amul.
Dafa wor Jomaay, daf ñu wor. Waxuma la ñun patriote la, waaye Sénégal la wor ci boppam, dignité Sénégal ci boppam la war, parce que Sénégal ñun xam nañ ku la defal.
Nga remercier ko, nga xam ne yow kii moo la defal. Sénégal ñun xam nañ loolu noonu, waaye doomu aadama bi ñun yëkkati la ba fot ba ca kaw, nga ñëw wàcc ñu suuf ne yow defaloo ma. Loolu wor la. Diomaye dafa war Ousmane Sonko, war population Sénégal, war ñun patriote yi, war ñu faatu. Pastef amu doon ci këyit, waaye mbooloo mi am na, mbooloo mi am na, Ousmane Sonko am na. Pastef ñun ñooy Pastef. Pastef du ay këyit ak yooyu noonu. Pastef ñun waa Pastef ci jukko la ak ci xol. Ñun Ousmane Sonko, ñun ñu topp Ousmane Sonko du dërëm lañ ko toppee, du xa kii lañ ko toppee, ñun dignité lañ ko toppee ak ñun bëgg ko ak mu ba mu bëgg Sénégal. Ñun si loolu lañ toppee Ousmane Sonko, waaye toppee wuñ Ousmane Sonko. Xoolal ñu topp Diomaye, ñëpp ay xaalis ñoom ñoo soo xoolee ay financement ak yooyu la ñu xool. Xoolal ñu topp Ousmane Sonko, ñoom dañuy yëkkati suñu xaalis di def foofu noonu, di def ci réew mi, jëf suñ doole, suñu lépp di ko def foofu noonu. Billaahi wallaahi, kontaan nañ ba waaye billaahi wallaahi Diomaye daa fekkee Diomaye warut, yàlla naa faatu.
Yàlla
Billaahi wallaahi wa taala, Diomaye daa war, daa war ñu dee. Xoolal ñu dee ñëpp, barkib Serigne Saliou. Diomaye daa war, daa war. Xoolal ñu faatu ci procès bi ñëpp, Diomaye taxaw mën a def nii Ousmane Sonko daa war.
Bu bàyyi la nga dallu, xam naa ne xol baa ngi jóg. Jërëjëf, jërëjëf. Waaye dégg nañ sa xol ni mel. Jërëjëf, ah, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf. Ñoo ngi tuub bu baax a baax, ñoo ngi tuub, ah, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Xoolal fii nii, billaahi wallaahi taalaay, le 8 laa ko dagg. Le 8 bi bu mu génnee foofu noonu laa dagg photo bi nii, moom ak Diomaye ñoo fi nekkoon. Billaahi wallaahi, ma dem changé ko lii nii. Boolu commencé war ñun Ousmane Sonko lu wax rek bala ñuy wax sax ñun xam comprendre nañ ko. Lu nekku dëgg du ko wax mukk. Billaahi wallaahi taala, fekkee warul rek yàlla naa faatu.
D'après li ñuy wax, le pouvoir rend fou. Man maa ngi ko door a gis quoi en fait. Man loolu mosuma ko gis dans l'histoire de la politique du Sénégal, parce que Diomaye, pour bien en vrai, pour bien dire, Diomaye ñu ko fal, projet Pastef ñoo ko fal. Pour dire vrai, projet Pastef moo ko andi au pouvoir. Mais Diomaye démb lu ma dégg lu ma wax ni du parti Pastef ñoo ko fal. Man
Parce que dafa wax que ni bi ñu may fal récépissé Pastef nekkul.
Voilà, exactement. Mais man loolu ça m'étonne. Bu waxee loolu ni du parti Pastef ñoo ko kii, man ça m'étonne, ça me surprend aussi, parce que loolu man, si je comprends très bien, parti Pastef ñoo dugal caution Diomaye sax pour mu nekk président. Mais Diomaye bu demee ba ne muy parti Pastef falu ko, parti Pastef il a été dissous. Non, ça m'étonne et ça me surprend aussi.
Biir Pastef tey jii la ñu wax mooy après discours bi, le président il a trahi, ah, du samay kàddu, seen i kàddu la. En tant que sénégalais na nga gis?
Bien sûr, il a trahi. Président Diomaye l'a trahi. Il a trahi le projet de Pastef. D'ailleurs, il disait que c'était le coalition Diomaye président qui les a élus, mais tel n'est pas le cas. S'il dit que c'est pas coalition Diomaye président qui l'a élu, non, je peux dire non. Loolu mënuma ko d'accord. J'analyse pas, je fais pas trop d'analyse en sciences politiques, mais.
Yaa may wax science politique ngay def. Tey jii sa changement bi nga xam ni brusque bi am nii tey, boo ko doon jàngat, lu ko waral? Parce que y a pas quasiment des intérêts yoo xam ne am na ci am fekk changement.
Non, man d'après man lu ma gis ci affaire politique Sénégal, affaire dëmm moo fa nekk quoi en fait. Dëmm moo fa nekk. C'est comme des maanaam xaw ma lu ma koy expliquer quoi, maanaam lu ma koy qualifier sax laa xamut exactement, mais affaire dëmm moo fa nekk. Maanaam nañu bàyyi waroon wor baaxul te sénégalais xamul luy war. Sénégalais affaire injustice lañu gën a bañ. Sa kaddu bu dëmb da nga ko war a respecter. Gis nga, en matière électorale, boo respecté wala sa kaddu bi nga waxoon, li nga doon bu li la faloon, boo demee ba nga egg au pouvoir, nga jël benn yoon, billaay lu lay folli da lay bett.
Le parti Pastef dans tout ça?
Hein?
Parti Pastef dans tout ça, c'est le
Non, parti Pastef, je peux même dire, il respecte ses principes. Man d'après lu ma gis, parti Pastef, il respecte ses principes, contrairement à coalition Diomaye président kii wax kii naan moom du parti Pastef moo ko andi au pouvoir. Tel n'est pas le cas, c'est faux, c'est faux.
Ah waaw, kaddu yi rafet na rek. Moom moo Diomaye benn lañ de, moo Sonko benn lañ de, ñoom ñaar ñooñu benn lañ de. Dañu teg ay ndëgg sërëxal rek, moom lañ teg.
Kon gëmoo ni war am na ci tout ça?
Ah, or amu si de. Waaw, or amu si de. Wax dëgg yàlla, or amu si moom.
Parce que lu mbëtt bëgg la bar bëgg. Waaw, li ma bëgg a wax foofu, li Diomaye bëgg, li Sonko bëgg moo la Diomaye bëgg. Waaw, Sonko dafa bëgg moom bii di ñëwaat ñu fal ko mu nekk président, te Diomaye moom tamit nag daa bëgg a nekkaat tulanti ko. Loolu mooy yoon.
Kon kay ñàkk àndoo am na ci ñàkk
Ah, déedéet, ñoom benn lañ de, benn lañ de, parce que Diomaye buy am lii gannaaw Yàlla, Yàlla nag lépp lu muy may nit si loxo doomu aadama la koy jaarale, si loxo Sonko la ko jaarale. Waaye nag nañ gëm ne nag Yàlla moo ko may. Waaw, Sonko nag moo ci ànd nag, Yàlla may ko mu ànd ci dogal bi wàdd ci moom mu yor réew mi. Waaye moom xamuñ ko woon sax ñun man mii di wax ak yow sama xamoon woon Diomaye, wax dëgg Yàlla.
Amaana kon dégg nga kàddu yi ñagas yi nga xam ni ñu bokk ci Pastef ñu ngi ko yëkkati jëmale ci moom, jàpp nga ni kon jaaduwul?
Déedéet, loolu moom dafa ñaaw, moom rafetul. Yàlla moo leen booleel ñu ànd, léegi ñëw na moom bëgg a def parti boppam. Na Sonko gëm Yàlla rek, xam ne Yàlla dogal Yàlla moo ñëw foofu rek. Ne Yàlla dogalee woon ñu ànd ba mu nekk président te fooguñ ko woon ci moom, noonu la Yàlla dogalee nii rek. Nekk bàyyi mu doxal yëfu boppam, que loolu la dafa war a am yëfu boppam, parce que bootu si nit baaxul, dafa am fu mu em. Bootu si nit dafa am fu mu em. Waaw, bootu si nit dafa am fu mu em. Bu la nit bootee ba nga mënal sa bopp dara, da ngay jéem a dem amal sa bopp dara.
Kon nangu nga ko tey mu dem
Waaw, war na maa dem kay bu baax sax.
Discours bi moom, wax dëgg Yàlla, man sax mënuma cee wax, wax dëgg Yàlla, ndax bañ naa ko ba bu ma duggee TikTok, su ma raayee ba yegg si photo Diomaye rek, dama koy bëgg a sàppe, du ma ko sax bëgg déglu ngir discours bi. Parce que li waa dama déglu di benn waay wax mu ne ko sa papa ubbil boutique nga ciy liggéey, dem ba gis yeneen commerçant ba pare fàtte sa papa, jàpp commerçant yooyu. Kon yow gore woo, ndax ñàkk a gore yaakaar naa moo waral lii. Ndax ba man ba ma déggee mu ne moom bu doon Pastef kese kon fi mu dem du fa dem, man booba laa découragé, dama li jógee ci man du dellusiwaat. Ma ne moom kanaa dafa bàyyiwul xel ne Pastef moo porté li ko yóbbu, Pastef moo ko porté. Est-ce que xam nga ne Diomaye bu doon même bu dee beneen récépissé la yóbbu sax, récépissé Pastef, Pastef même bu ñu ko dissoudre, duñ ko dissoudre, Pastef ñi porté Pastef, Pastef tas na ci këyit, mais tas ci xol yi. Te yaakaar naa ne xol yi moo ëpp doole lépp loo mën a xol moo ko ëpp doole.
Jàpp nee na récépissé Pastef bi ñu koy fal fekkul mu existe, bu yaakaaroon récépissé Pastef du nekk candidat.
Récépissé mu ngi ak mu ngi, xam nga tax ma ne mu ngi existé? Bu existé wut ci këyit, existé na ci nit ñi, parce que xol yi mooy lépp. Te xol yi yaakaar naa ne booba ñun ñi gën a ndaw sax, booy gën a amuñ carte d'identité sax, am na ñoo xam ne ñoom ñoo taxoon ñu fipp pour uti carte d'identité pour rek wateel leen. Bu Diomaye boobu projet boobu man bu ma joxoñooñ sax man ma yor réew mi.
Jàpp nga ne tey war na cee am diggante Ousmane Sonko?
Non, loolu wartoon si am.
Est-ce que war am na ci?
Non, ah, war li mu def lan la? Lii kay dafa jéggi war. Lii kay buñ boo ko tuddee war, noo ko war tuddee? Lii kay war bu mag a mag, du sax war benn war bu mag a mag. Waru Ousmane Sonko ñëpp la war. 54% yi wateel pro yëpp la war, ndax moom wat luñ ko def, ñun pro la ñu wateel, parce que pro moo ñu ko joxoñ. Bu ñu ko bu pro bu ñu joxoñee ginaar dañu wateel leen ko sax dañ koy wateel, parce que ñun moom ay yàqkat lañ. Ñun du ma wax si ñoom, parce que man xam nga lan laa bañ. Man bukki buy sàngoo deru bëy, man góomu ko, parce que lu mu yàgg-yàgg bu xiifee lekk der bi, buy xiif di lekk der boobu ala kulli xaal la. Parce que Abdourahmane Diouf démb la fi taxaw ne na Diomaye c'est très très dangereux. Maa ngi koy déglu mu ne Diomaye c'est très très dangereux. Nit ki nag ngay mën a waxee na Diomaye dafa dangereux, tey nga xëy di ko ragal ginnaawam, loolu mën na nekk. Say bañ a dem bu ñu nangoo seeni pexe jubut. Kon te yaakaar naa ne Diomaye bu xalaatoon ci loolu, Mimi Touré mi wax barki Demba Ndiaye la fi doon xas Ousmane Sonko, si ñi bëggoon a tëj pro ci la bokkoon.
Est-ce que wees na pour mu deltu ginnaaw bu fekkee war na ko génn na ba pare?
Kan Diomaye léegi même bu deltoon ginnaaw sax tawut nit ñi am yaakaar ci moom.
Maanaam yàqu na ba pare.
Parce que yàqu na ba pare. Lu yàqu lu nëb moom nëb na ba pare. Nga saako soble bu ca benn nëbee, boo ko ca bàyyee bu yàggee day gën a yàq yëpp. Te moom li ins bi dafa nëb ba pare, moom nañ ko dindi rek sànni ko na le.
Mais bu fekkee war gi nga wax am na li lépp, pour yow lu ko waral? Parce que tamit lu ko jar, lu ko waral?
Parce que deuxième mandat lay préparé.
Ah, dafa bëgg deuxième mandat.
Loolu lay préparé. Te man jàpp naa deuxième mandat bi, billaay wallaay, Diomaye bu risque bu jàppoon pro Ousmane Sonko nguur jarlut ko loolu, da koy bàyyi mu def deuxième mandat wam. Parce que 50 liñ na 2050 biñ jëmloon fa lañ doon jëm. Te tey jii loolu tey bu fekkoon dafa continué woon tey moom 10 ans yi moom da koy rey pare suñuy far pour ñu doog ko, parce que kon tey parce que patriote yi kenn du ko kontaan si li mu def, parce que xam nañ pro bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal nag, moom noonu la baaxoo, ñi mu àndal yëpp dañ ko war, waaye ñun moom ñu ngi mu ngi suñu xol, duñ ko mos a war.